Après ñu dalal Pape Mante Mboup ci tàggat yaram.
Mokhtar Construction di yëngu ci tabax ay cité, centre commercial ak it terrassement, moo leen di may seen revue de presse.
Bismillah. Troisième mandat dañ ko fi tere, ngeen bañ acca rek. Le Soleil yéene kaa ne coup d'état ba ci diwaanu Guinée day Conakry, dama ne le président Alpha Condé ma nga ca loxol kon takk der yo gars yi coup d'état. Waaw, tribune yéene kaa ne Alpha Condé de troisième mandat ba kon moo ko daaneel, yóbbaale ko. Sur Quotidien de troisième mandat ba kay jotul yegg de, déedéet, waaja dañ koo coup d'état laa la wax. Yéene kaa gi ne colonel Mamadi Doumbouya mooy nouvel homme fort de la Guinée. Loolay dëgg de. Dama ne la tas na kon cartum réew ma ja boppam di constitution ba, banqaasu réew ma, gouvernement ba noppi nag daal dina ne rap, daal di tëj ak frontière ya, taliba jaww ja. Waaw, Vox Populi ne waaye waa CEDEAO ak Union africaine ba ci way mbootaayu xeeti Nations Unies dañu ko naqarlu, waaye waa Guinée naqarlu wuñ ko de, déedéet, parce que nag na nga doon sibile kontaan bay bëgg a dee di ceex-ceex may ree ca Conakry googe ak ca Labe. Colonel Doumbouya nee na lii du coup d'état de, déedéet, maanaam ñun lañ bëgg daal mooy rang yi jub, defar état de droit rek. Alkali Ben Mohamed, expert la en stratégie politique, daan na liggéey Alpha Condé ci Source A, nee na xanaa xamoon leen ne Alpha Condé moo créé benn force spéciale ngir xeex wàllum terrorisme. Condé nag ba mu demee ba commencé di ca la ko soppi, ndeke ma ngay créé musibaam. Waa ji Ben Mohamed moomee nee na damaa jàpp ne nag der yi la am nañu ay complicité, waaye troisième mandat bi li gën a daaneel Alpha Condé kon loolu la, la goutte de trop. Waaw, yéene kaa gi ne moom Alpha Condé moomee dañu ko humilier de, nañu ko caxat-caxatee de, ñaaw na atanku neen ya, chemise ba bouton yu dañ ya. Waaw, dama ne la vidéo bi, vidéo Laurent Gbagbo la ñuy fàttali, le 11 avril 2011 laa la wax. Yoro Dia ci l'Observateur, waaw, nee na lii xew ca Guinée daal ngir mu bañ ñoo dal ñun Sénégal moo yëngu ci wàllum démocratie rek rek te muy dëgg nag. Ousmane Sonko ci Réew mi quotidien, waaw, nee na xanaa xamoon leen ne lii xew ca Guinée ni la rafetlu wuñ ko de, waaye nag ñaax la, lu baax la di ci borom ñi nga xam ne dañuy xalaat kon troisième mandat di xaru. Direct News de waaye kat mooy Mamadi Doumbouya, le nouvel homme fort de la Guinée. Waa ji day armée française wala nekkoon di gannaaw ga la ko waa Guinée woo, ndekete woo nañ seen musiba, rax ca dool yi dañ koo tegoon loxo de weeru yàlla. Ay jeune officier ci boppam kon ñoo ko génnee, libéré ko samedi yi ñu génn. Coup d'état ba daal di am ñëw. Le Quotidien yéene kaa ne coup d'état ba ca Guinée Conakry googe, waaw, variant alpha ba day jeex na tey Afrique sow jant, Afrique de l'Ouest gi suñu bànqaas yoo xam ne yéeg ak a wàcc rek, jafe-jafe rek, yëngu rek. Alpha Condé nee na nguuram nga jeexee ñaaw na. Condé sort par la petite porte, nañu ko daanele, humilier ko, toroxal ko. Xoolal ma Alpha Condé tànku neen ya, chemise am ba bouton ya. Alioune Tine, waaw, nee na mais Guinée ab dictature boo xam ne maa tey moo fa amoon laa la wax, amul sax lay am lay amal. Alioune Tine ne gis nga coup d'état yi la comme insurrection yi, mbooloo ma wàcc ca mbedd ma yooyee, waaw, mooy mandargal ay symptôme feebaru démocratie la. Waaye nag loolee tamit faju ko, déedéet. Mais xoolal leen ma Guinée, Mali ba ci lii di xeeñ ci Gambie gi dalalul xelu Sénégal de, déedéet. Serigne Modou Kara Mbacké ci Laas nee na ñun Sénégalais yëpp dañoo war a jug taxaw ngir jàppale suñu njiitu réew mi lée, daal di koy aar, président Macky Sall. Waaw, Madiambal Diagne ci la ko dijee yéene kaal jël xalima am ne Macky Sall daal vraiment war tax ragal daal te war tax xalaat sax alliance bi dox ci diggante Sonko Khalifa Sall. Samuel Sarr ci Dakar Times, waaw, nee na Yewwi kuréelu opposition yi gàcce la, décevante. Samuel Sarr ne ay opposants yoo xam ne bu njiitu réew mi di financé jigéen ñi jàppale leen duñ am lu leen neex. Yow ay opposants yoo xam ne su météo xam leen ne nawet bi day neex ñu am lu leen naqari. Samuel Sarr ne ay opposants yoo xam ne amuñu benn tontu ci programme PUDC, PUMA, Promovilles, PACASEN, PACASEN rural. Samuel Ahmed Sarr yamu ca ci Dakar Times nee na waaye opposition bi lee lan mooy seen tontu ci xëyu ndaw yi ak 450 milliards yi ci président Macky Sall def. Yéene kaay mu daan bi ne Baye Mbaye Niass wax na Ousmane Sonko lu leer ne ko duñu nangu mukk Fadilou Keita di jiite seen liste ba ca kaw la googee. Te Ousmane Sonko nag bu bëggee ñàkk 15% yam amoon ca Kaolack rek na jiital Fadilou Keita moomu. Box bi ne gis nga ca Kaolack googee, waaw, Ahmed Youssouf Bengeloum candidat la ca mairie bu Kaolack. Dama ne lay jigéen ñaa ko investir ak jeunes yo. Waaw, 24 heures yéene kaa ne ca Médina Gounass ca Guédiawaye gale, Benno Bokk Yaakaar, waaw, nee nañu seen maire bëri di baax daatale de mënul dara. Kon nag waa Benno Bokk Yaakaar yooyee Omar Sané mooy seen candidat. Pape Sall ne waaw, Omar Sané ci boppam mooy profil bi nga xam ne moom la Médina Gounass doon gént ngir ñu génnee Médina Gounass na ci jafe-jafe yi nga xam ne kon moom lay dund teg ko ci wàllum développement. Terminé yéene kaa ne en tout cas jàngalekat yoo APR yi day, waaw, nee nañ Maïmouna Sissoko Khouma la ñu investir. Eh way Samba. Pape Sarr bu LD Debout, waaw, nee na troisième mandat du am ci réew mi la de, te bu ko jaree nag ñun opposants yi lu ne danañu ko def, luñ doon def benn danañ ko ñaare laa la wax. Pape Sarr ne Macky Sall bilan bi ci boppam moo bon, catastrophique, te loolee kenn mënu koo weddi laa la wax. Yéene kaay gi ne parti socialiste day.
Jeudi bi ñu génn, waaw, tàngoon na lool parce que Mamadou woon day tuumaal ay élément wu Alioune Ndoye ne dañ koo saaga ba pare di ko menace de mort. Aha, Mamadou woon kay bind na lettre Aminata Mbengue Ndiaye laata moo dem tribunal. Évidence yéene kaay ne ca Louga day Mamour Diallo ma ngay wane boppam de. 24 heures yéene kaay ne xoolal ma transfert d'électeur ak tappale de wàllum fraude ay Sali Dieng Diop day la ñuy tuumaal de. Waaye Barthélémy Dias, waaw, nee na luy njiig sous préfet ba ca boppam kon moom mooy njaag ca jamono joojee nga xam ne suñu politiciens yi day ña nga ca wutu maire ya. Waaw, askan waa nga ca biir ndox ma de. Ubbil tribune yéene kaay ne ñu nguur gi, waaw, lu tolloo 23 milliards day daal dinañ koy génne ngir wàllum inondation yi. Omar Gueye, ministre inondation, anamu waa Grand Place de Omar Gueye kay, waaw, dañu ko humilier, toroxal ko, yuuxoo ko ba noppi nag daal di koy dàq ca kunun gare. Yéene kaay gi ne démb dama ne la suuf si yëngu na. Omar Gueye kan mbir mi da koo bett, yuuxoo ya mel ni du leen male. Gars yi naan ko tout sauf Omar Gueye, ay morsoy xongu coor lañ ko gàttandoo kon ca sàngal kam googee. Dem naa ca lamb jë, suñu lamb ne dubale sey wuyu ji na boromam. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. L'ancien seigneur rejoint son seigneur. Dama ne la dubale say lañ koy denc nag ca diwaanu Yoff. Allahu akbar. Bàyyi Balla Gaye day yaram bi daa sutante woon ndaanaanu 70 ak 80 moo daan Papa Kane, Ibou Senghor, Tubaabu Joor, Moussa Diame, Maam Gorgui Ndiaye, Samba Diaw, Mor Fadam, Boy Remarque, Boy Ndiaye, Mbaye Dieye Jay lees. Balla Gaye da ci li ñuy laam-laamee nag daa feebar wala feebarul day. Balla Gaye nee na loolee dara amu ca laa la wax. Maa ngi sant Yàlla. Sénégalais kay ñoo bëgg di wax lu dul farata rek. Farata gi kay 24 heures nee na mooy dund ko seer gi. Waaye Assome Diatta, waaw, ministre commerce moom Assome Diatta day match bii nii muy football ni lé ak dund ko seer gi waru koo ñàkk de. Déedéet. Critique yéene kaay ne nees def nag ba wàññi dund googee, waaw, 47 milliards la nguur gi génne ngir mesure itam taxu koo rëy de, yu ndaw la. 47 milliards yi lañ koy tudd yëpp, waaw, ci ñeenti produit dongo lay laal. Dund gi de nee nañ wàññi nañ ko di. Dund gi de ak luñ ko wàññi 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 te leeraluñu suñu pétrole bi, ah, dara du wàññeeku laa la wax, parce que suul gaa su ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Mokhtar Construction di yëngu ci tabax ay cité, centre commercial ak it terrassement moo leen doon may seen revue de presse.
Jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.